Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Bawol Info TV. Tey la samedi 19 ci weeru octobre atum 2024. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. Tey dañuy leeral ci élection législative yi ak am solo gi nga xam ne moom la am solo. Waaye nag mbokk yi, tey kàddu gi ñuy yëkkati, dañ ko bëgg yëkkati mu nekk kàddu goo xam ne kàddu gu leer la ci ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, ndax dama bëgg Sénégal yi kenn ku nekk jël say responsabilité ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Démocratie nag si la ñu nekk. Kenn ku nekk am nga sañ-sañ votel ku la neex, waaye man am naa sañ-sañ ma alerté. Bëgg naa tamit ma leeralal leen am solo gi nga xam ne élection yi am na ko solo, ndax dafa am lu xew. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi di waa Pastef, ñoom dañu ne reddition des comptes. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi dañoo bëgg ñu leeral ko, ñu leeral nan lañ yore woon réew mi. Ministre yi nga xam ne tudd nañ leen ci ay luubal, ñu àtte leen. Loolu la nguur gu bees gi bëgg, loolu la ñenn ci Sénégalais yi bëgg. Waaye loolu pour mu mën a am, Pastef day am majorité Assemblée nationale. Su amul majorité Assemblée nationale, loolu mënut a am. Su dee opposition bi ñoo gañee élection yii, ñi ñu dénkoon réew mi kenn du leen woolu ba leen di àtte ba ñuy leeral nan lañ yore woon réew mi. Loolu laa bëgg mu leer ci bopp Sénégal yépp, ba bu jour élection yi jotee kenn ku nekk jël ses responsabilités. Ñaari mbir: yow mi nga xam ne bëgg nga ñu leeral alalu réew mi, yow mi bëgg luubal yi fi am ñu leeral ko, yow mi bëgg ñu taxawal Haute Cour de justice àtte ministre yi, yow yaa bëgg kon yow yaay kiy dox pour régime bi Pastef am majorité. Waaye yow mi nga xam ne nag bëggoo ministre yi leeral, bëggoo ñu taxawal Haute Cour de justice, yow yaay kiy ànd ak opposition bi. Ñaari pàcc yi moo am: ñi bëgg ñu leeral ak ñi bëggul ñu leeral. Ndax opposition bi bu ñu gañee, xam ngeen ne opposition bi ñoom bu ñu gañee ñu war leen a topp, du ñoom ñooy ñëw di taxawal Haute Cour de justice ngir ñu topp leen. Du ñoom ñoo fi simmi malaanu immunité parlementaire benn député ngir ñu topp ko. Loolu leer na. Kon mbir maa ngi noonu. Léegi élection yi dafa am solo, il faut mu leer ci bopp Sénégal yi, kenn ku nekk jël ses responsabilités, ndax enjeu yi moo bëri. Bu opposition bi gañee élection yii, yéen Sénégalais yi may déglu, na leen leer ne Covid 19 beeg 1000 milliards yi nga xam ne moom ngeen doon dégg du leer. Ndax bu opposition bi gañee, duñ fi taxawal Haute Cour de justice bay mën a convoquer ministre yi nga xam ne tudd nañ leen ci ay luubal ci 1000 milliards yu Covid 19 yi. Loolu na leer. Bu opposition bi gañee, 45 milliards yi ngeen doon dégg na dañ see jënd ay armes, tudd ci ministère de l'Environnement, xam leen ne du leer. Ndax Haute Cour de justice duñ ko taxawal bay woo ministre bi ngir mu ñëw leeral 45 milliards yi.
Loolu leer na. Su dee opposition bi ñoo gañe, su dee opposition bi ñoo gañe, kon na leen leer ne li nga xam ne moom ngeen di dégg ñu koy wax ci aéroport international Blaise Diagne, ci Dakar Dem Dikk, du leer. Bu opposition bi tamit gañee, 98 milliards yi nga xam ne moom la Bougane doon tuumaal Mansour Faye naan ko leeral ko, du leer, ndax duñ taxawal haute cour de justice bay convoqué Mansour Faye. Jox naa leen exemple, yenn ci exemple yoo xam ne mën naa leen koo jox, ndax bëri na ministère yoo xam ne ñoo ngi fay tudd ay luubal. Loolu mënut a feeñ, mënut a leer tànk taxawuluñu haute cour de justice. Te pouvoir bi ñoom bu ñu gañee nag, ñoom dinañu mën a taxawal haute cour de justice, leeral 1000 milliards yu Covid 19 yi, mën a leeral 700 milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom lañ dugal ci wàllum assainissement. Dinañ ko mën a leeral bu dee régime bi moo gañe. Bu dee régime bi moo gañe, dinañu mën a leeral 29 milliards yu Prodac yi. Bu dee régime bi moo gañee, dinañu mën a leeral 45 milliards yi ñu wax ne moom lañ jëndee arme. Bu dee régime bi moo gañee, danañu mën a leeral 98 milliards yi Bougane doon tudd naan Mansour Faye na ko leeral, mooy 98 milliards yi nga xam ne dañu ko lebal Sénégal, dañ koo leb ci turu Sénégal te ministère des finances yëgul, te xaalis ba jaarul ci trésor public. Danaa leen ci indil ay leeral. Kon ngeen xamee ko noonu. Kon élection yi mooy yéen ñi bëgg ñu leeral, yéen a ànd ak régime bi. Yéen ñi bëggul ku leeral, yéen a ànd ak opposition bi. Mbir maa ngi noonu. Kon kenn ku nekk na jël ay responsabilité am ci mbir mi. Léegi nag xaalisu Covid 19 bi, ndax man dafa am yu ma dafa maanaam détournement yi fi am, scandale yi fi am, daf ci am loo xam ne mooma ci gën a metti, muy mille mille milliards yi yu Covid 19 yi. Ndax Covid 19 yi bi mu dikkee, ñu dajale 1000 milliards, Cour des comptes moo ci def rapport. Bi Cour des comptes defee rapport, Cour des comptes dafa sàkku ci ministre de la justice, ndax rapport bi ba ko Cour des comptes yi def, Diomaye ñëwagu fi, Ousmane Sonko ñëwagu fi. Sénégalais yi nga xam ne bëgg ngeen 1000 milliards yu Covid 19 yi leer, voté leen Pastef ngir ñoom ñu am majorité taxawal haute cour de justice. Yéen ñi nga xam ne bëggu leen 1000 milliards yi leer, voté leen opposition bi. Kon noonu la demee ci langage boo xam ne langage bu clair, bu leer. Ndax bu opposition bi gañee, réew mii di Sénégal dina bloqué économiquement. Bépp projet bu président bi yóbbu Assemblée nationale, mën nañu ko gàntal, mën nañu ko lànk, comme niñ ko lànkalee woon bi mu bëggee tas Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Ku ne na jël say matukaay. Élection yi, enjeu yi moo bëri, am solo gi élection yi am solo moo jéggi dayoo. 1000 milliards yu Covid 19 yi, bëri na Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ mu leer, waaye lenn rek mooy tax mu mën a leer, lenn rek ay tax mu mën a leer: ñu taxawal haute cour de justice. Ndax dañ see tudd ay ministres yoo xam ne Kenn mënu leen a atte, kenn mënu leen a woolu di leen tuddal 1000 milliards yu Covid 19 te taxawul lu ñu Haute Cour de justice. Ndax Cour des comptes bi mu defee enquête, da ko dafa sàkku ci ministre de la Justice na ko ubbi ci information judiciaire, ndax liñ gis ci 1000 milliards yi ak niñ ko doxalee jéggi na dayoo. Lii ba ko Cour des comptes di wax ministre de la Justice ci ayuk Macky Sall la, boobu Sonko ak Diomaye dénk guñ leen réew mi. Ñu jël rapport boobu jox ko ministre de la Justice, sàkku si moom mu ubbi ci information judiciaire. Ñu jël ko jébbal ko waa DIC. Waa DIC bi ñu leen ko jébbalee, enquête bi bëri na genn xeetu bëri goo xam ne juróomi pàcc la ko waa DIC def, 5 weer la ci waa DIC liggéey. DIC bi ñu enquêté ba pare, ñoom la ñu gis mooy ay détournement, maanaam xaalisu réew mi ak faux, usage de faux. Maanaam déglu nañ lu ëpp 200 nit ci xaalisu Covid 19 bi. Waaye ñooñu ñu déglu ay DAGE lañ, DAGE yi nekk ci ministère yi ak fournisseurs yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo gañe woon marché yi. Waaye ministres yi duñ woowuñ leen, ndax ministres yi pour nga mën leen a woo dafa am fooy jaar ci Haute Cour de justice. Léegi nag bi waa DIC dégloo ñi ñu war a déglu, maanaam 180 pages la. Ndax dafa bëri tamit, ndax enquête bi dafa wane ne ci xaalisu Covid 19 bi, ceeb bi rek, liñ jëndee ceeb bi, njëgu ceeb bi, am na surfacturation boo xam ne egg na presque 3 milliards ak xeetu gel yooyu. Ci xaalisu Covid 19 bi am na ci 19 milliards yoo xam ne jëfandikoo nañ ko te laalewul ak Covid 19, laalewul ak Covid 19. Maanaam ma nga mel ni guy ga nga ne daqaar ga, ma nga mel ni ñu jox la xaalis na la dafa jëm ci Covid 19, wàllu wér-gi-yaram geeg seen ñoom, nga dem jënd ci ab bal, balob tennis wala ak mbege, xeet yu demee noonu. Maanaam daal 19 milliards yi ci leneen lañ ko jëfandikoo, loo xam ne yoonu Covid 19 bi nekku ci. Ci enquête bi tamit wane na ne am na ñetti agence de voyage yoo xam ne kenn nit moo ko moom, mu gañe lu toll ci 17 marché yoo xam ne 15 milliards la ci wàllum fourniture médicale, te ñooñu seen liggéey jëmul ci ay fourniture médicale. Ministère de la Santé, 60 milliards yoo xam ne moom lañ ko jox, bi ñu enquêté gis nañ ne am na ay surfacturation. Léegi tey jamonoy Covid 19 ba, kan moo mën a àtte Ablaye Diouf Sarr te taxawaloo Haute Cour de justice? 45 milliards yi ñuy wax waxalum arme, kan moo ka mën a leeral wala kan moo ci mën a déglu Abdou Karim Sall te taxawaloo Haute Cour de justice? Mbirum ceeb bi ci Covid 19 bi, kan moo ko mën a leeral? Kan nga nan nga mën a def ba déglu ci Mansour Faye ba koy àtte te taxawaloo Haute Cour de justice? Léegi nag loolu dafa bokk ci li nga xam ne tey mooy xaalisu Covid 19 bi, Sénégal yu bari bëgg nañ mu leer ndax situation yi mu nekke woon la. Léegi nag régime bii fi toog dafa am ñoom lenn loo xam ne moom lañ bëgg, mais pour ñu mën koo am, il faut ñu am majorité ci Assemblée nationale, ndax Bu ñu bëggee xool ñi ñu dénkoon réew mi nan lañ yore woon réew mi, il faut ñu saisir banque yi, il faut ñu saisir waa service des mines, il faut ñu saisir direction impôts et domaines, il faut ñu saisir notaire yi, def enquête de patrimoine, enquête de patrimoine, xool leen benn par benn lan lañ yor ci alal. Loolu bëggoon naa ko wax ci xaalisu Covid 19 bi. Léegi nag dafa am benn incohérence boo xam ne moo am, ndax Bougane Gueye Dany fi mu ne nii dem na ci élection yi def intercoalition ak waa APR, dem nañ ànd jeeg waa APR. Kon gëm naa ne Bougane li mu bëggoon mu leer, bu pexeem joyee ci élection yii dootul leerati, ndax dafa am 98 milliards, dafa am 98 milliards yoo xam ne Bougane moo taxaw tuumaal ci Mansour Faye ne dafa am 98 milliards yuñ leb ci turu Sénégal, te 98 milliards yooyu wàccul ci trésor public, ministère des finances gisu ko, ñu jël ko dugal ko ci ab compte privé, abal xaalis ba ab banque. Bougane ne woon dina porter plainte, dina dugal ñaari plainte, benn bi Cour des comptes, benn bi OFNAC. Bougane ne Mansour Faye yaa fi nekk, Macky Sall nekk fi, waaye bu fi Macky Sall jógee di ngeen leeral 98 milliards yi. 98 milliards yi nag, Bougane mi bëggoon mu leer, tey Bougane moo dem ànd ji ak Mansour Faye moomu moo dem. Te 98 milliards yi, pour mu leer, il faut ñu teg ab haute cour de justice. Loolu Bougane ma ngi ko waxoon lundi 20 mars 2023, doon janoo ak taskatu xabaar yi. Bougane yokkoon si ne 98 milliards yooyu sax am na 13 milliards de commission yoo xam ne séddoo nañu ko, te ajuwul ci ndigalu ministère des finances. Kon 98 milliards yooyu Bougane doon wax, su nguur gi gañee mën nañoo taxawal haute cour de justice woo Mansour Faye. Bu opposition bi gañee, amaana mën naa bañ a leer, ndax opposition bi bu ñu gañee ñoom bëgg a taxawal haute cour de justice, ma ngi mel ni bëgg a jël paaka daas ko tëdd jaaxaan jox ñii. Xam ngeen ne opposition bi, li tax duñ ko def mooy ñoom bi ñu amee majorité assemblée nationale, ñoom Jomaay doog di toog, lépp lu Jomaay bëggoon dañ ko gàntalal. Loolu misaal la si. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy ci coalition ñoom Bougane boobu ak ñoom Barthélémy Dias ànd ak Amadou Ba xawma Dakar. Mais Barthélémy Dias balaa loolu sax, ñii nga xam ne tey ñooy Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Déthié Fall ak Yewwi Askan Wi, ñoom dañ fee taxawoon ne dañoo bëgg 1000 milliards yi, 1000 milliards yu Covid 19 yi leer. Loolu lañ waxoon. Léegi ñu doon wax loolu, ñenn ci ñoom dem nañu fekki ñiñ doon tuumaal ci 1000 milliards yi. Ndax Amadou Ba mii fii la ko Barthélémy Dias wax ne Ndakaaru, Dakar, Amadou Ba moo leen xañ 20 milliards emprunt obligataire, Amadou Ba moo leen ko xañ. Bart demoon na ba tuumaal Amadou Ba lu jëm ci wàllum foncier Ndakaaru. Te foncier Ndakaaru, pour mu leer, il faut ñu àtte ay ministre, maanaam wàllum suuf si. Suuf si Bougane di tuumaal Amadou Ba, Bougane bu Barthélémy Dias di tuumaal Amadou Ba, Bougane di tuumaal Mansour Faye 98 milliards. Ñaar yi yépp, pour mu leer, il faut haute cour de justice mën a am. Léegi nag, Bougane mi doon tuumaal Mansour Faye tey ñoo ànd. Bart mi doon tuumaal Amadou Ba ne moo leen moo xañ Dakar 20 milliards emprunt obligataire ak di ko tuumaal ci foncier Ndakaaru, Bart moomu moo taxaw tey ngir jàppalante ak Amadou Ba. Loolu il faut que mu leer, il faut que mu leer ci bopp askanu Sénégal. Ndax Bart ba muy wax loolu di tuumaal Amadou Ba, ma ngi koy wax, ma ngi ko waxoon 2021 la ko waxoon ci benn émission Walfadjri bu tudd Grand Format. Mu yokkoon si ne Amadou Ba sax simple fonctionnaire, ministre des finances, yor ay milliards. Bart demoon na ba wax loolu. Jamono jooju nag Bart laajoon nañ ko ci Sonko, ndax Bart ba mu bëggee mairie Ndakaaru ay la yéwén lu neex Sonko rek la doon wax. Bi ko journaliste bi laajee ci Sonko, Bart kañ Sonko, naan Sonko il est courageux. Nee na li ko nga xam li ko xam ne moo ko yëngal ci Sonko mooy nee na Sonko dafa courageux, courage bi Sonko amee, waaye patriotisme bi nga xam ne moo nekk ci Sonko, waaye sincérité bi nga xam ne moo nekk ci Sonko. Jamono jooju Barthélémy Dias loolu la waxoon. Kon mbokk yi, fi ñuy daaneele mooy wax ak askanu Sénégal ñi ñuy déglu ñépp. Ñu bëgg nag lii ñuy wax ñépp partagé ko, ndax Sénégalais yi jot ci ba jël seeni responsabilité, ndax dañoo juum gi dafa tàmbalee bëri. Nag ku ne jël ses responsabilités, xam enjeu élection yi, ndax élection yu ngeen mën di gis day am ay enjeu. Élection législative yi, ay élection législative musta amee enjeu comme nii, ndax bu opposition bi gañee, lu maanaam lu bari dina gàllankoor, blocage total mooy am ci réew mi. Bu opposition bi gañee, haute cour de justice du am, projet de loi yi président bi yóbbu dañ koy gàntal. Bu opposition bi gañee, 1000 milliards yu Covid 19 yi, 700 milliards yu assainissement ONAS, 29 milliards yu Prodac yi, 94 milliards yu Mamour Diallo yi ñuy tudd, licence de pêche yi, 98 milliards yi Bougane di tudd, di tudd Mansour Faye, li ñuy wax AIBD, li ñuy wax Dakar Dem Dikk yi yépp, mën ngeen a jàpp ne bu opposition bi gañee du mën a leer, ndax dañ see tudd ay ministre, te ministre pour nga àtte ko il faut ñu taxawal haute cour de justice. Haute cour de justice nag, ki ko mën a taxawal mooy kii am majorité assemblée nationale. Ma ngi noonu. Kon bu pouvoir bi nag gañee, bu ñoom Sonko gañee, ndax am na sax ñu nekk ci opposition bi di ko wax naan cey bu ñoom Sonko gañee, ndax fi ne am na ñu bari tiit nañ ñoom Sonko gañee. Keroog benn waaye dama ko déglu ci internet bi, mu ne moom bi muy voteel Jomaay, voteelu ko ngir mu wàññi ceeb bi, voteelu ko ngir mu wàññi courant bi, da koo voteel ngir ñi nga xam ne njort nañu ne dañoo luubal alalu réew mi ñu leeral ko. Ndax ku ne ak li tax nga voteel Jomaay. Am na ñu koy voteel ngir lii, am ñu koy voteel ngir lii, am ñu koy voteel ngir lii. Loolu moo waral président bi wala kuy campagne, boo demee ci nappkat yi ak la nga leen di wax, boo demee ci baykat yi ak la nga leen di wax, boo demee ci étudiants yi ak la nga leen di wax, boo demee ci diaspora bi ak la nga leen di wax, boo demee ci transporteurs yi ak la nga leen di wax, boo demee ci secteur informel bi ak la nga leen di wax. Moo tax kenn ku nekk la nga koy wax ci lay natt xool ba xam war na laa votel war a waru laa votel. Yaakaar naa ñu bari xam nañu loo xam nañ ko ne ku ne dafa am vote bi nga votel nit fan ko ko teg. Am na ñoo xam ne nag li tax ñu votel ko mooy transparence, Bonne gouvernance, xeex wàllum corruption, ñu leeral alalu réew mi. Kon mbokk yi, jàpp naa ne li ma wax leer na ci seen bopp. Ñaar yooyu ñoo fi am. Ñi bëgg reddition des comptes bi continuer, ndax am na ñoo xam ne commencé nañoo joxe xaalis, ndax déglu ngeen keroog Fadilou Keita, am ñoo xam ne ba ndax fii nii nit day ñëw ne day joxe 1 milliard wala 2 milliards, mën naa am scandale ba mu def, mën naa toll ci 10 milliards wala lu ko ëpp. Ndax nguurug Macky Sall gi biñ fee dog di ñëw, dañ fee nekk tuumaal fi ay nit te furaas dali xëddeen. Loolu nag nguurug ñoom Jomaay gi, Sénégalais yaa ngi ubbi seen bët di leen di xool, ndax dañoo bëgg képp koo xam ne nee nañ la yow njort nañu ne dangaa luubal àllu réew mi, li Sénégalais yi bëgg mooy ñu yóbbu la tribunal, ñu àtte la, Sénégalais yi fekk ñu àtte la ci lu leer ba xam yaa def wala defoo, sans règlement de compte. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm. Tey ñu dikkoon doon leen leeralal ak di alerter enjeu yi nga xam ne moo am ci élection législative yi. Ku ne nag yaa yor sa cëggul kuy, ku ne yaay xool fa nga bëgg a voter nga voter fa, waaye l'essentiel mooy kenn ku nekk na xam ne boo voté lii moo ci mën a am, lii moo ci mën a xew.